Asalaamualeykum mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal ci teewlu bi ngeen ñuy teewlu ci suñu Jurutech. Suñu Jurutech nag, comme ni ngeen ko xamee, mooy seen plateforme bi nga xamante ne moo leen di informer ci seen wàll àq ak seen wàllu yelleef. Bu leen di fàtte di partage vidéo yi ñu ciy def, di abonné wu, activer aussi cloche de notification bi en même temps. Bu leen fàtte aussi di liker, di bind ci commentaire yi aussi thèmes yi nga xamante ne soxal na leen te bëgg ngeen aussi ñu waxtaanee ko ci suñu jour. Tey nag dañuy yeggali série de vidéo yi nga xamante ne moom la ñuy def ci état civil. Tey ñu teg suñu baaraam ci certificat de mariage, mooy kayit bi nga xamante ne soo duggee ci sëy moom nga war a am. Moom mooy firndeel buumu sëy bi nga xamante ne ci nga nekk. Njëriñu certificat de mariage nag, yaakaar naa ku ne xam na ko, mais da ciy baax ñu leen koy fàttalike bu baax a baax. Bokk na ci njëriñ yi pour surtout ki nga xamante ne day liggéey, mu am certificat de mariage pour mën a am li ñuy wax augmentation de salaire. Situation ki nga xamante ne amul, nekkul ci buumu sëy ak ki nga xamante ne day sëy, soo leen xoolee ci wàllu yoon, bokkuñu ndàmpaay, bokkuñu salaire. Donc saa yoo marié, da nga war a yóbbu sa certificat de mariage ci administration bi. Soo amee ay doom aussi, nga yóbbu seen extrait de naissance, comme ça nga mën a bénéficier wu ci augmentation de salaire, mooy ñu yokkal la ca sa fayeeku, sa fayu bi ngay fayeeku, ñu yokk ko. Allocation familiale yi aussi, mooy prime yeeg yooyu, ñu mën la kaa yokkal. Beneen njëriñ ba nga xamante ne certificat de mariage am na ko, bokk na ci, incha Allah, tey soo bëggoon a génn ci sëy bi, mooy ñuy wax divorce, il faut nga am certificat de mariage, ndax comme niñ ko xamee fii Sénégal, le divorce est judiciaire. Divorce bi nga xamante ne moom la ñuy def ci famille sans pour autant ñu dem seeti juge bi, boobu Sénégal yoon reconnaître ko, te da ngay gis ñu nga xamante ne dañ ci am ay jafe-jafe yu bari, comme ay ñu leen di accuser de bigamie, maanaam am ñaari jëkkër, mooy ki nga xamante ne dafa sëy, ñu divorcé te demuñu ci juge, mu demaat ci beneen sëy. Ñooñu mën nañ leen toppee li ñuy wax bigamie su fekkee demuñu ci juge bi pour am certificat de divorce. Donc certificat de mariage moom ngay yóbbu tribunal pour wane que ne yow da ngay sëy. Soo bëggee divorcer, moom ngay joxe aussi pour ñu mën a bind ci sa extrait de naissance que ne yow mi divorce nga. Mu nekk lu am solo ci wàllu woowu. Beneen wàll wi mooy succession, tey wàllu ndono. Tey su fekkee sa borom kër dafa gaañu wala sa jabar gaañu, nga bëgg a donn, il faut nga yóbbu li ñuy wax certificat de mariage, parce que certificat de mariage boobu moom mooy prouver que ne yow mi jabaru diw nga, wala yow yaa doon denc diw. Ba tax na moom ngay joxe pour ñu mën laa jox certificat d'hérédité ak yu mel noonu. Muy lu am solo. Mais balaa loolu tamit, certificat de mariage dafa nekk kayit bi nga xamante ne moom ci biir kayit bi lañuy bind say option. Par exemple, foofu la ñuy bind ko yow tu es marié, ci polygamie nga nekk wala ci monogamie nga nekk wala ci polygamie bi nga xamante yem ci ñaari jabar wala ñetti jabar. Loolu yëpp ci certificat de mariage bi lañ koy bind. Mu nekk lu am solo parce que tey ki nga xamante ne dafa bind ci certificat de mariage am, mu jël option que ne benn jabar la jël ba pare wut ñaar, kooku yoon daf koy condamné. Te soo amul certificat de mariage bi, loolu yëpp doo ko mën a prouver. Beneen option bi mooy ci wàllu séparation de biens wala ci wàllu régime communautaire, mooy régime matrimonial yi aussi, ci certificat de mariage lañ koy bind. Ba tax na daal certificat de mariage nekk na li nga xamante ne dafa am solo ci dundu doomu aadama bi. Ñu ñaax ñëpp ñi nga xamante ne sëy nañ, ñu ngi ci buumu sëy, ñu wut ko, ndax tamit garantie la pour ëllëg si biir problème su amee nga mën a xam nan nga koy fajee. Certificat de mariage boobu nag may nañ la 6 weer Pour nga mën kaa am, c'est-à-dire 6 weer boobu noonu, mën ngaa dem ci mairie bi. Su fekkee dafoo woon mariage célébré, da ngay dem ci mairie bi nga def mariage constaté, nga ànd ak sa ñeent témoin. Couple bi nañu ànd ak seen ñeent témoin, ñaari témoin ci côté ku góor ki ak ñaari témoin ci côté ku jigéen ki. Bu ko defee ñu dem mairie bi, officier de l'état civil bi dressé leen li ñuy wax certificat de mariage. Loolu lu am solo la. Ci 6 weer yi passé nag, yoon daf leen wax ñu dem tribunal comme ça. Mais balaa ñoo yegg tribunal, dañuy wut certificat de non inscription ci mairie bi. Suñ demee tribunal, ñu wut foofu noonu jugement d'autorisation d'inscription. Jugement d'autorisation boobu kayit la ba nga xamante ne daf koy day permettre couple bi ñu mën a dellu si waat ci mairie bi pour officier d'état civil bi defal leen certificat de mariage. Mu nekk lu ama am solo. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax ci teewlu bi ngeen ñuy teewlu, te di leen di jox dox daje beneen vidéo, incha Allah.